Pour man, c'est trop facile, les soi-disant audio. Audio yi, bu dee du dëgg, du Mamour Diallo. Léegi ni ñuy def nenn la, c'est simple. Mamour Diallo na porter plainte sëriñ bi, sëriñ bi woo Adji Sarr, parce que sëriñ bi nee na Adji Sarr moo ko envoyé audio yi. Léegi toute façon am na ñu gëm audio yi, am na ñu ko gëmul. Sénégalais léegi toll nañ foo xam ne nii ñun yaakaar naa ne Yàlla sax bu wàccoon mënatul ñoo wax ñun luñ gëm. Wàcc laa wax de, wax ñu luñ gëm ñenn ci ñun amatul. Léegi affaire bi daal, léegi man duma ci sonn, mais xam naa lii bu dee dëgg, François Hélène Gueye looy wax waa koñ ba? Ay audio yi bu dee dëgg la que Mamour Diallo moo doon waxtaan ak Adji Sarr, promesse yeeg dil bi niñ ko laleeg lépp dëgg la. Waaw, Tange Tandian looy wax waa koñ ba? Ku ci mel ni maître El Hadj Diouf, looy wax seen waa kër? Non, audio yi man maa ngi ci boobu ba léegi di vérifier. Man maa ngi jël audio yi benn par benn di ko dugal ci ay application de détecteur pour ñu détecter ma audio yi c'est réellement Mamour Diallo. Man pour ma wax ci dëgg-dëgg, foog ma xam ne audio yi c'est Mamour Diallo, parce que man d'accord guma man 100 pour. Ñëpp naafi la leen ñu fanaanee julli, fanaanee ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a leeral dossier bi. Adji Sarr, ñu ngi lay bàyyee Yàlla buur bi, Yàlla subhaanahu wa taala, ci barke weeru koor bi. Coono yi nga ñu teg ñun waxkat yi ci internet bi, coono bi nga teg doomu sénégalais yi, jàqare gi nga ñu teg, saagay ndey yi ñuy subir ci internet bi, wax ju ñaaw ji, sos yi ak bàkkaar yi ak ñi jot a dee lépp, nga xam ne lii complot la. Yow xale bu jigéen bi nga xam ne amoo 20 ans yu mag, nga nekk ci ginnaaw lépp ngir passeport diplomatique ak voyage. Non, yow lii du la jig. Lii bu la jigee rek ma xam ne mbër nga. Adji Sarr, lii complot la. Nga ne nemm ni xar muñ yafal, lu ñu wax nga ne uhu aha, ñu di la dàmp, di la bës, di la jàllar bi, di la tourner comme boussole, fuñ la yóbbu nga nangu. Adji Sarr, lépp ci alal aduna. Yow nga yaakaar ne lii di nga ko lekk mu rees ci jàmm. Après yow bu procès bi passé, may wax ngay laaj ay passeport diplomatique. Yow tukkil ba fekk ma fii. Yow ñëwal, yow ñëwal, ñun ñu ngi lay xaar. Yow tukkil,